Kassas TV, en partenariat avec groupe de réflexion et d'initiative au service de la famille Ndiéguène.
كل من ليس يبرأ هب الله إلى كونه سيد البيع وخد وخلق الكفار والكل جسر أسود الأعداء مسابير في دجى وكل سجار في ذي القبر يسعى أسود ما يغسل لهم صوت جرهم يبجبان يبكي ويوم تجروا. أيا خادم المختار لا تنسى صحبه def leen nii ñu màggal Serigne Touba. Aya xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu faman yansawul fal manuma dun muxataw. Aya xaadimal muxtaari.
Balak bara ak Sadio Mame Diarra Bousso ma ca Porokhane. Mbooloo mi, ñaari loxo ca kaw ñu màggal Sëñ Tuubaa, jar na ko, loxo ca kaw.
Aya xaadimal muxtaari, aya xaadimal muxtaari, ku fi gën a bëgg Seyduna Muhammad. Aya xaadimal muxtaari, aya xaadimal muxtaari, aya xaadimal muxtaari laa tansa sax ba ko sopp Serigne Touba jugal taxaw ca kaw ñu màggal bàyyi Serigne Fallilo, bàyyi Serigne Saliou Mbacké, borom jàmm ak jamono. Aya xaadimal muxtaari laa tansa sax ba fa man yansawul fal madun madun muxatam. Abu Bakrin Siddiqu soo firxi wal wafa rafiqu nabiyin Mustafa xaara anbam Abu Sinil Faroxi sarwaaw naadirun bi tasadinul Mustafa is yusansin afi bi man daa ibnu Affan salaya لو النار ثم نور نعم المبوع. أبو سبتي المختار وهو ابن عمي علي على فقتير نعم المجرم أصحاب رسول الله مقلن سيدنا محمد مهبا لكم في الله ولا يكلو la dala Ndar ba Ndakaaru.
Cheikh Ibra.
Jàpp gannaaw yoonu saxaar.
Cheikh Ibra.
Mbër mu fi rëy ba nu nan la kaare waaye Cheikh Ibra Fall ngay laaji pexe. Ku sopp Cheikh Ibra Fall dafa ni ñu màggal may sa biige Kumba Fall. Ndar la ko doomi jaara may. A leeral na boppi jaara day jee waykat waa Seex Samba Jaara Mbay moo tax dënam bay bëx bëxi. Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwee Mbàkke Bawal. Cheikh Ibra ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ni na waa kër gi bàyyi wal, man de nay soqu tey roota kawal booleeg liggéey di ko joxe. Lu Bamba wax mu daldi naaw fóore juréy ji santi saaw nan ko dangay deltu ginnaaw jàngil muriitu du pexe. Mu soobu far ba jiitu leen Sëriñ Bamba ni kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi war na leen fu mu tollu xol bay nox noxi. Ay maa ngi jóg di way ku baax, ndax way ku baax dafay defar sa mbir mu baax. Ku sopp Sëriñ Muniiru defal nii ñu màggal góor Yàlla. Bismillaahi maa ngi jóg di way ku baax, ndax way ku baax dafay defar sa mbir mu baax. Kon maa ngi ñaan ci Yàlla mi borom lu baax mu may ma xel ma way fi tey waayam ju baax. Waayam gi mooy Moodu Njegen.
Te mat ko sëkk sëkk moo di Sëriñ Muniiru, def leen nii ñu màggal ko. Lu Yàlla def waaju ko bañ ku mu mën a doon, sa mbir du jug ca kaw. Sëriñ Muniiru, Yàlla ko def muy li mu doon. Sëriñ Muniiru Njegen, Sëriñ Muniiru Njegen, ku sopp Sëriñ Muniiru jugal taxaw ca kaw ñu màggal Sëriñ Muniiru. Bàyyi Sëriñ Siise Njegen, bàyyi Sëriñ Siise Njegen, bàyyi Sëriñ Siise Njegen ak Sëriñ Xalifa, bàyyi Sëriñ Ibrahima. Def leen nii ñu màggal Sëriñ Muniiru, góor Yàlla. Sëriñ Muniiru matal na yéene baay bu baax ba wàcc na. Ku gis Mam Moodu Njegen fa mu ne xolam ba sedd na. Sëriñ Muniiru, ku ko bëgg bëgg naa, ku ko bañ na jàll Ndar. Te bum ca yab na dox ba lab ca géeji Ndar. Ku ko bëgg bëgg naa, ku ko bañ na jàll Ndar. Te bum maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo ci yaa Rasulullah. Yàlla la ilaha illallah, borom rawdatu be, man dama lay way ba dee ay la la.
Waaw, maa ngi ñaan ku sopp yéen jar na ko, ku jug màggal Yonent bi, Yàlla nga fekkee déwén, barke Borom Tuuba. Aca na ñëpp jug màggal Yonent bi.
Yàlla la ilaha illallah, baayu Umu Kalsoom, dama lay way ba dee. Ku way nu way, ku wayul joxunu nu way, yonel xayrul anbiyaa. Mustafa xare na Badar daan Unayni Siise ban Yamaama gaaya donoore. Yamaama tay gaaña danoore daaylo. Ana soppay yonen, aw ma geneen giir te bëgguma geneen giir ku dul xayrul anbiyaa. Man ku ma gën giir tax, waaye man de Mamadou Lamine mooy sama giir. Li ma ñaan Jàlla jalaaloonu dem ba bayti laay. Ku bëgg a dem bayti laay, defal ni sa loxo ñu magal Seyduna Muhammad. Ku soppu Maam Moodu Njegen, li may ñaan, li may ñaan baay Sëriñ Siise dem ba bayti laay. Ku ci aw lii Yàlla na nga siyaare ji Muhammadu Lamin ma ca bayti laay. Ana soppay Maam Moodu Njegen, li may ñaan, li may ñaan baay Sëriñ Muniru dem ba bayti laay. Jara tagg Mustafa, ay Mustafa gënu góor, gënu góore laay lay la la.
Kassas TV, en partenariat avec Groupe de réflexion et d'initiative au service de la famille Ndiéguène.